Rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad ibni Abdillah, xaatimi nabiyina wa imaami almuttaqin, sayyidi al awalina wal axirin, wa alihi wa sahbi ajmain. Mbokk yi dégg kàddu gi, di gis peeñ mi ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delsiwaat ak yéen ci benn liggéeyu lislaam boo xam ne def nañ ko ay at, di ko wax ci xutba bi xeeti jumtukaay yi xewee ci peeñ mi, ñu def ko ci ba barki démb ñu defaat ko, waaye mu mel nii jullit ñi am nañ ci yitte. Ma am lool ay kàddu yu ma dikkal di ñaan ñu defaraat ko ci gën koo yaatal, muy lu aju ci muurum koor, sakaatul fitri, wolof di ko wax muurum koor. Pot bi moo tudd mudd ci lislaam. Bu ngeen di jàng ci fiq, ci sharia, di dégg ñu naan mudd min amdaadi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci muddi yonent bi bii la. Ñeentam mooy saa. Saa buñ ko waxee mooy ñeenti mudd. Dafa am lu ko tax a jóg ci sharia lu bari, waaye ñu ngi wax ci zakatul fitr. Am nañu koy gam-gam la ci ku def nii ñaari loxoom, bañ koo bank ba mu ëpp, bañ koo tàllal ba mu ëpp. Bu ko defee ñeenti yoon am na saa, mooy kon benn yoon bi mooy tolloog mudd bi. Waaye ngir gën a dimbalanteeg jullit ñi ci ñu bari ñoo xam ne xëy na pot bi du leen yomb, ñaareel ba mooy léeg-léeg xëy na xibaar yooyu du agsi ci ñoom, ñu bëgg koo peese. Yàgg nañ koo def, waaye bii yoon ma ne ni ma ko xewoon ci njëlbeen gi, dañ koo def ay jullit sàkkuwaat, ay boroomi xam-xam ñaan ma nañ ci gën a yaatal, ndax amat na mu doon luñ mën a denc. Yal na Yàlla yombal loolu ngir jamono yu ne jullit ñi di ci jariñ. Bu njëkk bi mooy asakay muurum koor. Ab ateem Yàlla moo ko yoonal ci loxol, ci lamiñu yonentam alayhi salaatu salaam bi mu yónni woon. Ci xadiisu Abdallah ibn Abbas radiallahu anhu, mu ne: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama zakatal fitri tuhratan li saaimi min allaghwi wa rafath wa tu'matan lil masakin. Man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbulatun, wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min asadaqat. Rawahu Abu Daawud, Ibn Maaja bi sanadin sahih. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ci nettali ba Abdullah Ibn Abbas, yoonal na asakay muurum koor. Woorkat yi lañ cey jariñoo mooy day laabal seen bakkan ak seeni rëcc-rëcc, seeni jëf. Doomu aadama ay jëfam ñett mënu cee ñàkk: fàtte, juum, gàttañlu. Diggante ñett yooyu yépp nag, ni muy amee ci jaamu Yàlla ci bu mën a doon ci koor gi sax, asakay muurum koor bi da ko koy defaral. Ñaareelu njariñu asakay muurum koor mooy day tax ñu néew ñi doole ba mënuñoo defar seen bisu iid bi di feetu korite, ñu mën a am luñ jàpp. Dina ñëw ci kanam. Muurum koor, boo déggee ñu naan ku woor ba weer wi dee te woo génnewoo muurum koor, dañ koy aj ci diggante asamaan ak suuf. Ki wax loolu waxiwu ko ci waxu Yàlla, waxiwu ko ci waxu yonent bi alayhi salaatu salaam. Kon bokkut ci diine, ndax Yàlla dafa bokk ci li muy jëflanteeg jaam ñi yërmande ak yombal. Moo tax bi mu ne: shahru ramadana lazi unsila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda wal furqaan, fa man shahida minkum shahra falyasumhu la wax. Bi weeru koor wi teroo, ku ko fekke taman wooral. Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxra. Ku feebar wala nga ne ci tukki mu jafe ba doo ko mën a booleeg woor, dogal. Mu teg ci yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Farata ci boppam ku ko mënut, Yàlla bëggu la cee fitnaal. Kon fa maa baalu ko, maanaam kon noo mën a xalaate li nga xam ne sunna la mooy li koy mottali. Kon murum koor, ki ko amul ba mënta defar bisu korite bi, bu mu jóg di sonn di ko lebeeka naan dem mënuma koo ñàkk a def, ndax sukkandiku ci wax jooju lu nga xam ne du waxe yonent bi saa sallam. Ate murum koor romb nañ ko léegi, mooy Yàlla moo ko yonal ci loxol, ci lamiñu yonent bi alayhi salaatu salaam. Kañ leen ko war a génnee? Buñ nee weer wi feeñ na, weeru koor jeex, weeru korite tàbbi, ci guddi googu ba ñuy julli ci dem ci jullikaay bi. Lu tax? Mooy xadiisu Abdullah ibn Abbas bi ñu romb: fa man addaaha qabla salaati, ku ko joxe bala ñoo julli. Waaye boroom xam-xam yi farlu nañu ijtihaad, Gis ne njariñ la jëm ci ñiy wori te ay néew ji doole lañ, te mën naa am buñ liggéey ba bis ba mu xat, buñ leen ko joxee 2 fan njëkk bis ba du wàññi dara. Loolu boroom xam-xam yi, fuqahaa yi, qadiman wa hadisan, dañ koo gëstu, dëppoo ci wala ñu bari rafetlu ko, daganal ko. Wax ji gën a yitteel nag ci wax ji mooy nu muy toll. Mooy pot bii ngeen gis, ni ma ko waxee woon, ñeenti potam mooy saa. Saa la ñuy génneel kenn ku ne, tàmbalee ci boroom kër gi, ay soxnaam, ay doomam, ba ki juddu bi, ba ki juddu ci fa te julli ji, julli guñu korite, kooku dañ koy génne waale. Ki juddu te génnee guñu, jullee guñu korite, masalan weer wi feeñ na mu juddu, du tam du tee ñu génneel ko. Am na riwaaya yu ñëw ñu toxal ko, mooy ay nett li jële ko ci borom xam-xam yi, ñu ne Usmaan ibn Affan da daan wax ne ëmb bi nga xam ne mi ngi ci biirum ndeyam te ñu xam ne mi ngi dund sax, ku ko génneel du wàññi dara, ndax sarax la. Ni muy toll nag dana wuute kemtalaayal wuute li ñu koy génnee. Boo xoolee fii di ngeen gis juróomi ndab. Bii ceeb bu dijj la, mën naa doon ceeb bu dijj bu ñu importé, mën naa doon ceeb bu dijj bu ñu bayee ci réew mi, li ñuy wax wale. Bii ceeb bu sew la, mën naa doon ceeb bu sew bu ñu importé, mën naa doon ceeb bu sew bu ne ci réew mi, ñoo bokk poids. Bi ñuy wax brisé ak leneen. Bii muy ceeb bu dijj bi, ñeenti pot yi ci ceeb bu dijj bi da lay jox 2 kilos 200 grammes. Ceeb bu dijj bi 2 kilos 200 grammes, moo xam importé wala wale bi, muy bi ñu bayee ci réew mi. Ceeb bu sew bii da lay jox 2 kilos 400 grammes. Kon da nga ciy dégg ne ceeb bu sew bi gën a diis, 2 kilos 400 grammes. Dugubi suuna, dugubi suuna mooy dugub ju ñuul ji gën a bari ci réew mi, donte saañu am na, wër nañ ko, amuñu ko, bëggoon nañ koo jënd boole ko ci. 2 kilos képp, 2 kilos 200 grammes, moo kii ñoo bokk poids. Dugub bi suuna ji 2 kilos 200 grammes. Lii mooy bësi, dugub ji weex ji. Bësi bi am na xeet yu bari, am na bu xonq, konga saare, ngatte ak yeneen, waaye bu mu ci doon seeni poids mën naa bañ a sore. Moom 2 kilos rek la, dafa woyof. Bii mooy mboq. Mboq mi itam bari na ay xeet, bari na ay xeet. Moom it 2 kilos 300 grammes la, mboq mi 2 kilos 300 grammes. Ceeb, kuy génnee ci ceeb bu dijj, nattal 2 kilos 200 grammes bopp bu ne, tàmbalee borom kër ba ki mujjee juddu. Kuy génnee ci ceeb bu sew, génneel 2 kilos 400 grammes. Kuy génnee ci dugub bi suuna, génneel 2 kilos 400 grammes. Kuy génnee ci, mën naa bu njëkk 200 grammes laa xam, waaye 400 grammes dugub bi suuna. Kuy génnee ci bësi, 2 kilos képp, moom dara tegul dara. Kuy génnee ci mboq, 2 kilos 300 grammes. Borom xam-xam yi farlu nañu li ñuy wax ijtihaad, sukkandiku ci wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne tu'matan lil masaakin. Baat boobu buñ ko fàtte, dañ koy dimbalee miskin yi ci bis bi, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ne jullit yi ñaari feet la ñu am, korite ak tabaski. Ñu war koo feetu ci anam gi ko Yàlla bëggee, war caa bég, waruñu caa nekk ci ay xat-xat. Yoonal asakay muurum koor ngir ñi néew doole mën a jot seen wàll, mën a waajal feet gi. Ñu ne kon ku ko def xaalis day dina dimbale ki ciy jot. Boroom xam-xam yu bari bind ci, am ñu dàq loolu ne wérut, ndax jamono yonent bi alayhi salaatu salaam musuñu ko génnee. Am ñu leen tontu ci ne hadisu Abi Zaydin al Xudri radiyallahu anhu bi wax ne kunna nuxrijuhu min taamin, min taamin. Ñu ne loolu mutlaq la, min taamin ciw ñam. Mën naa doon jëmmi ñam wi ñu jox ko ki koy soxla, waaye mën naa doon xiimab ñam wi, mooy njëgu ñam wi. Ñu ne ceeb bii tey, muy lu mu doon ci yii nga xeete génnee ak yu mel ni moom, boo ko yëtoon tey miskin bi, bis boobu du ko soxla, leneen lay soxla, ndax daa bëgg a soppi cinam, li wolof di wax soppi cin. Bëgg naa bokk ca nag wa, wala bëgg naa jëndi ganaar, wala mën naa am ab ñaw bu ñaw doomam bu mu bëggoon a jël. Am nay soxla ci bis bi yoo xam ne lii mënu ca dara. Te aman na bu ko ñëpp dajalee lii, bu ko yóbboo ca boutique bi ko jaay, ndax dina am waxtu jaay ko jot ci xaalisam? Ñaareel ba, ndax bu ko jaayee dina jot ci njëgam na mu war a toll? Ñu gis ne kon li ëpp maslaha, mooy li gën a jàppandi ñeel kii kiñ koy jox, mooy def ko xaalis, dindi jox ko mu dem faj soxlaam, mooy xam na muy defaree ba ëpp bisam ba. Kon li aju ci nu muy toll, nu yoonal nañ ko, nu muy toll, kañ lañ koy génnee, lépp leeral nañ ko foofu, amul xilaaf.
Wuute bariwu fa, wuute gaa ngi baree ci des na ko génneew ñam ak duñ ko génnee ñam. Ku gis ne deesu ko génnee ñam, nattal joxe, waaye bu boobaa yi boo ko mënee téele génnee ba borom jot ca mooy gën. Ku gis ne mën nañ koo joxe xaalis it, boo ko mënee génnee 2 fan njëkk bis bi ngir borom mën a teel a waajal boppam. Mu des bu mujj bi, loolu laay mujje. Li tax joxe wuuma xaalis bi nu muy toll mooy bërëb yi prix yi bokkul. Mën ngaa fekk ceeb di jar 380 ci ceeb Dakar, xëy na nga dem Njaare mu dem fa 85 wala 90, nga dem Kaolack mu dem fa jaar fa 400, nga dem Casamance mu dem fa 380. Kon ginnaaw prix yi bokkul, du ma sukkandiku ci ne bopp bu ne nangam ci xaalis lañ koy génneel, waaye bopp bu ne nangam ci poids lañ koy génneel. Foo taxaw ci boutique ne ko ceeb bu dijji kilo ñaata la, mun la nangam, nga calculer ko 2 kilos 200, xam ko ñaata la. 2 kilos 400 nga xam ñaata la. Dugub bi suuna lu muy jar, mun la nangam, nga calculer ko 2 kilos 400, xam ñaata la. Bési bu weex lu muy jar, mun la nangam, nga calculer ko 2 kilos 2, 2 kilos 2 kilos, nga xam ñaata la. Mboq lu muy jar, ñu la nangam, nga calculer ko 2 kilos 300 grammes, xam ñaata la. Kon daal di ngay xam asakay muuri koor kañ lañ yoonal nañ ko, nu ñu ko yoonale, lu tax ñu yoonal ko, nu ñu koy génnee, kañ lañ koy génnee, ndax dama koy génnee xaalis wala dama koy génnee ci pepp bi ma doon dundee. Loo ci def ngir wuute gi borom xam-xam yi wuute, loolu mën naa doon ndimbalum Yàlla di yërmande. Bu nu ci juumee, ñu ngi sàkku Yàlla jéggal nu. Bu nu waxee njuum, loolu ndimbalum Yàlla la te moom lañ doon sàkku. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.